Bismillahi rahmaani rahim. Suñ ma jaw jaw, ñu lay nuyu bu baax a baax, la ziar, di jégalu yeexe tontu sa laaj bi. Laaj bi njëkk bi mooy naafeq yi ñooy ñan, ak ndax ku bëgg koo xam te ni ab yéefar la, ndax da ngay bokk ci naafeq yi comme ni ko Alxuraan waxe fii, ak aay yi nga laaj lu muy firi ci bi suñ borom di wax ne bashiril munafiqina, ak bi nga xam te ni mooy wax naan innal munafiqina yuxaadi'una Allaha wa huwa xaadi'uhum. Aaya bu njëkk bi moom waxut ci seeni melo, waaye day wax seeni mujj. Borom bi subhaanahu wa taala di wax ni bashiril munafiqin, yow Muhammad bégalal naafiq yi, bégal leen. Bégal nag moom buñ ko Musaa wax lañ ci daa jublu mooy loo xam nit ki bu ko déggee day kontaan, waaye léeg-léeg alquran jëfandikoo ko ci naqaral, jublu ci naqaralal naafiq yi. Waaye saa yu ci jubloo baatum naqaral rek da koy tënk, da koy xayd ci beneen xayd, day wax li tax. Fa bashirhum bi azabin alim, bégal leen ci mbugal mu metti. Waaye bu nee bashir rek wala abshir bu ko arab waxee rek te waxut lu ñuy bégale nit ki, mbégte lay doon. Waaye su ko waxee ñaare, su ko waxee rek ñaare aw naqar lay doon, ndax aw naqar la cay teg. Moo tax mu ne bashiril munafiqina, bégalal naafiq yi bi anna lahum azaban alima, ci ni ñeel na leen mbugal mu métte métti, mbugal mu métte métti. Fii daa wax seenu mujj, waaye mu mujj leeral tamit ñoom li tax ñuy mujj foofa. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima, daal di ci teg alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Mu ni mooy ñi nga xam te ne dañuy jàppe yéefar yi ay kilifa bàyyi fi jullit yi. Alladina ñi nga xam yattaxiduuna dañuy jàppe alkafirina yéefar ya awliyaa ñuy seeni kilifa min duni almuminina walis jullit yi. Maam yéefar yi lañ jàppe ay kilifa, ndax li tax mooy buñ nekkee ci biir jullit yi dañuy wan jullit yi ni ñun kat ñoo yéen a ànd, waaye dëgg-dëgg nag yéefar yee leen fa yabal, ñoo leen di mokkeloo, ñooy seeni kilifa. Beneen aaya ba firi na ko wa ida xala ba'du wa ida xalu ila shayatinihim qaalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa ida xalu ila shayatinihim qaalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Suñ demee ba wéet ak seen seytaan yi nga xam mooy seeni kilifa ya, muy yéefar yu bon ya, dañ naan leen ñun kat yéen lañu àndal. Jullit yi ànd gi ñuy ànd ak ñoom ci kaw dañ leen di reetaan rek, waaye gëmuñ li ñuy wax. Waxaa ne wa ida xala ba'du ila ba'din qaalu atuxaddisuunahum bima fataxa allahu alaykum li yuxaajjukum bihi inda rabbikum afala taaqiluun. Kon buñ wéetee seen biir mbaa ñu wéete yéefar yi dañuy mokki jullit yi. Moo tax mu ne alladina yattaxiduna awliya yattaxiduna kaafiriina awliya min dunil muminin, daan ni ayabtaxuuna indahum al izza. Yàlla fa laaj foofu daal ni ndax ñoom dañuy sàkku ci yéefar yi ak tedd nga, ndax dañuy sàkku ci yéefar yi ak tedd nga ba tax ñu ragal leen, ba tax ñuy mokke jullit yi, jàpp ni teraanga moom ci yéefar yi rek la am. Fa inna al izzata lillahi jamia, fa inna al izzata lillahi jamia. Yàlla tontu laaj bi daan ne xanaa xamuñ ni tedd nga yépp al googu alal istigraq la, tedd nga yi am ci kaw suuf yépp ci àddina ak alaxira lillahi ñeel na Yàlla jamian mboole seen, mboolem tedd nga di am ci àddina rek wala mu am ci alaxira, borom bi subhanahu wa taala moo ko moom. Ndax teraanga yi àddina ji Yàlla moo ko moom te moo koy joxe, teraanga yi alaxira ji nag tamit Yàlla moo ko moom moo koy joxe. Kon ñoom buñ xamoon loolu ni la tax ñuy méng yéefar ya jàppe leen ay kilifa ngir wut teraanga yi àddina képp, bu ñu xamoon ni Yàlla képp moom teraanga yi àddina duñ jéem a jàppe yéefar yi ay teraanga. Léegi nag ndax maanaam ku jàpp ku bëgg ab yéefar wala nga fonk mbaa nga jàppe ko kilifa ab naafeq ngay doon? Déedéet, maanaam kilifa moom ab yéefar moom kenn yéefar kenn du ko jàppe kilifa. Moo tax Yàlla wax na ko, tere na ko, bitaanatan min dunillahi laa yalunakum xabaala waddu law takfuruun. Maanaam bitaana muy koo xam te ne da nga koy jàppe kilifa mu lay laabire, di la doxal say mbir, di la leeral sa lépp, nga xam ne mooy doon sa lépp. Wërta nekk ab yéefar ci jullit bi, wërta nekk ab yéefar ci jullit bi. Moo tax wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad la Yàlla wax. Jullit yi ñoom ñooy kilifa yi ñeneen ñi ci seen biir. Jullit yi ñooy seen kilifa, jullit yi ñooy kilifa yi jullit yi. Waaye wal munaafiquuna wal munaafiqaatu baaduhum min baad, waxut awliyaau baad waaye baaduhum min baad. Naafiq yiliful moroomam sax far.
Waaye ñoom dañoo àndandoo di tappale. Waaye alxuraan bi wax ba'dum awliyaa'u ba'd, jullit yi rek la ko may, waaye ba'dum min ba'din moom yéefar yi la wax, naafiq yi la wax. Ndax naafiq yi yéefar yi ñoo bokk ak mujj, mooy sawara la ñu mujj, donte naafiq yi ñoo gën a métti la sawar ak mbuugal, ndax ñoom fi darakil asfali minan naar, ca escalier gën a suufee ci sawara. Beneen aaya bu mu wax ni inna al munafiqina yuxaadicuuna Allaha wa huwa xaadicuhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Nee na naafiq yi dañuy jéem a war suñ borom, waaye suñ borom nañ xam ne suñ borom tamit war gi ñu koy jéem a war moom it dana leen nax ci noonu. Alxidaa wal makr, maanaam war ak pexe ak yu mel noonu, ak reetaan wala yu mel noonu, ay melo la yoo xam te ni duñ ko melal Yàlla ci ak tàmbali. Duñ wax ni Yàlla ab warkat la wala Yàlla day reetaan wala nangam, waaye dañuy wax ni Yàlla ku ko war di nga xam ne moo la ko dàq. Waaw, Yàlla ku ko war nga xam ne moo la ko dàq. Moo tax ci Alxuraan sa ñaare noonu la koy waxee moom, yuxaadi'uuna allah wa huwa xaadi'uhum, wa huwa xaadi'uhum. Ak tamit lu mel ni allahu yastahzi'u bihim wa yamadduhum fi tughyanihim ya'mahuun. Melo yooyu suñ ko defee rek, saa yuñ ko defee rek ñu ne Yàlla def na leen ko tamit, waaye Yàlla moom kenn du wax ni ab warkat la. Waaye saa yu ko naafiq yi waree rek nañ koy nam leen di waree moom Yàlla du caage ne da leen di yoreel ak war leen, waaye la tax mooy maanaam ñoom biñ ñëwee ci biir jullit yi wax ni ci jullit lañ bokk ngir mën a sàmm seen deret ak mën a am ci alal ji nga xam te ni jullit yi dañ koy joxe ci guerre yi. Nee na noonu ñu war a jullit yi ba dugg seen biir bañ leen di jox ca màng ma, di leen jox ci alal ja, di leen sàmmal seen deret, Yàlla bàyyi leen ci biir noonu. Bàyyi googu leen Yàlla bàyyi ci biir bañ jàpp, bañ mujjee waru ñoom jàpp ni ñoom lañ nekk lu wér la. Mais loolu mooy ay war yoo xam te ni maanaam suñu borom noonu moom la leen def ndax liñ ko def ñoom. Loolu la ko borom xam firee. Am ñu ni déedéet, li muy firi mooy Yàlla nañ doon jëflante moom ci àddina dugg ci biir jullit yi di jéem a nax Yàlla, Yàlla it noonu leen di jéem a naxee bu yomal xiyaamee. Ndax bu yomal xiyaamee ba leer gi ñëw ba jullit yëpp amuk leer, ñoom tamit dañ leen di jox ak leer bañ jàpp ni leer googu day mujj ak ñoom. Suñ demee tuuti rek leer googu daal di dañ, jullit yi ñoom daal di continuer ak leer ga. Jullit yi daal di continuer ak unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran. Ñu leen yéen kat ñoom ñu mujj di wax jullit naan leen xool leen ñu ndax ñu mën a am seen leer gi. Jullit leen déedéet, dellu leen seen ginnaaw. Foofu leen di Yàlla di jëlee boole leen ak yéefar yi, boole leen ab atte, yërmaane Yàlla wàcc jullit yi, ñoom ñu dem ci biir yéefar yi. Waaye ci njëlbeen moom ci biir jullit lañ nekkoon. Nekk googu ñu nekkoon ci biir jullit nag jàpp ni ñoom jullit ñooy bokkub atte, loolu la leen Yàlla naxewaat, dañ ko jéem a naxe di nekk ci biir jullit yi. Moo tax Yàlla fang leen boole leen ak jullit yi. Buñ demee ba xam ni amatuñ benn pexe nag, ba mbugal mi commencé ñëw, ba yërmaane suñu borom war a ñëw, Yàlla rocc leen ci biir jullit yi, jël leen dugal leen ci biir yéefar yi. Buñ demee yool xiyaam mu dugal leen sawara. Mu tudd fii ci ay meloom daan ni wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala. Nee na buñ jógee jëm ci julli ak tayyel lañ cay jógee. Ak tayyel lañ cay jógee mooy maanaam dëgguwuñ ci jëf ji, moo tax maanaam jëf ji ci seeni cër lañ koy jëf, waaye agul ci seeni xol. Jëf ba agul ci xol jamono bu nekk rek boroom du ci sawar, du ci sawar. Moo tax fii sax suñ borom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fana baraka fa ridwaanihi wax na fi lu am solo, ndax mos naa toog ba mu yàgg ca njaareem mu woo soxna yi leen damaa bëggoon ngeen ñëw ma àll leen ab seetu boo xam te nii bu ngeen ci seetu da ngeen ci gis lu bari ci seen bopp. Su ko defee ñoom ne sëñ bi ki doon nettali waxtaan ne bi sëriñ bi nga xam te ne sëriñ bi ki jëlee waxtaan sëñ ne bi nga xam te ne nii sëriñ bi wax nañ loolu, kenn ku nekk sol yére mi gën a rafet, ñoom jàpp ni sëñ bi seetu bi àddina leen di àll. Nee na muy leen seetu bi de mooy képp koo xam te ni nodd nañ nga sawar lool dem jàppi, bu la sangu waree nga sangu dem jaamu ci suñu borom julli ji. Nee na jàppal ni yow su boobaa day sab seetu mooy yaa nga jëm ca biir aljana, booba nga seetu sa bopp te xam ne yoonu aljana nga jëm boo ko wàccut. Waaye nee na saa yu noddee nga tayyel ba nga ko wàcc sab lal, mbaa nga ñàkk a julli, mbaa nga tayyel lool julli, wala boo ci jóg nga ànd ci tayyel, nee na seetul ca xam ne yow mii ci waa sawara ngay bokk bu loolu continuer ak yow. Moo tax dañuy wax naan nit ki jëf joo xam te ni da ngay bëgg da nga koy bañ a faatuwaale bu ko def, ndax jëf jooy def rek boo moytu ca ngay faatuwaale, wal iyaazu billah. Yubaasul maru ala ma maata alayhi, te it man aasha ala shay'in maata alayhi. Képp ku nekk la ngay dund booy faatu moom ngay faatuwaale, te nit ku nekk la nga faatuwaale moom lañ lay pange ba ëllëgee. Moo tax kon naafiq yi buñ jógee jëm ci julli dañuy tayel lool. Moo tax jépp jullit boo xam te ni bu julli jotee da ngay tayel, maam na nga bàyyi xel ne jenn lenn ci jikkoy naafiq yi mu ngi ci yow.
Jikkoy naafiq yi jikko yu baree bari la, yu baree bari la. Alxuraan am na yum ci indi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na yum ci indi yu baree bari. Ñett yi si yooyu dégg ngeen ko, muy xadiis ayatul munaafiqi salaas: ida xaddasa kasaba wa ida waada axlafa wa ida tumina xaana. Bu waxee wax lu amut, bu digee wuute dël ba, boo ko dénkee mu war la, boo ko dénkee alal mu war la, boo ko dénkee sab secret mu war la génne ko. Yooyu yëpp ci jikkoy naafiq la bokk. Fii nag mu waxaat ni laa yazkuruna Allaha illa qalilan, nee duñ tudd Yàlla lu bari, dañ ciy tàyyal. Ndax la tax mooy comme niñ tàyyale ci julli noonu lañ tàyyale tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom munta ànd ak maam, munta ànd ak am naafiq mënu koo def, ndax tudd Yàlla munta ànd ak seytaane. Ci seytaane yi naafiq yi dañuy ànd, naafiq yi dañuy gën a àndal. Moo tax kon duñ tudd Yàlla lu bari, ndax tudd Yàlla li tax mënuñ ko def lu bari, xam nga suñ borom subhaanahu bi wax tudd Yàlla dafa wax ne ñiy tudd Yàlla dañ koy tudd ci ay ci yeewu, buñ tëddee ci seeni wet di ko tudd, buñ jaaxaanee di ko tudd, saa yuñ wëlbatikoo ci ay nelaw sax dañuy tudd Yàlla borom subhaanahu wa taala. Naafiq yi mënuñ loolu, ndax la tax mooy ñoom seenu tudd Yàlla ci kanamu nit ñi rek lay amee, waaye bu ñu weesee duñ ko mën a tudd. Kii tudd Yàlla nag moom qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim, dañ koy tudd Yàlla bu ñuy taxaw, tudd Yàlla bu ñuy toog, tudd Yàlla bu ñuy tëdd, tudd Yàlla bu ñuy nelaw. Bu ñu newee ba tiit ci ay nelaw sax bu ñu jógee dañuy tudd Yàlla borom subhaanahu. Bu ab kaas daanoo sax ñu ne subhaanallah. Naafiq nag mënul loolu, moom lam man daal mooy bu nit ñëpp toogee maa allah subhaanallah walhamdulillah allahu akbar, di tudd Yàlla ba ci kanamu nit ñi ba di wax coow ca kaw. Bu nit ñi demee nag ba mu wétti néegam dootu ko defati. Kon jikko jooju tamit ku ne ci yow xamal ni yaa ngi ci jikkoy naafiq mi ci yow, ndax ñoom ngistal la ñuy def. Yuraa'una naasa, yoon la Alxuraan wax, yuraa'una naas, dañuy ngistal ci kanamu nit ñi. Muzabzabina bayna zalika laa ilaa haula wala ilaa haulaay, dañuy duñ ànd ak ñi, duñ ànd ak ñi, fuñ jëm rek. Buñ nekkee ci biir yéefar yi dañuy reexaan jullit rek, moo tax ñu ànd ak ñoom. Bu nekkee ci biir jullit yi waneen ci lañ bokk. La suñ ba waxoon ne suñ demee Touba nuroog waa Touba, te suñ jógee Touba di mel ni kooba. Naafeq jikkoom noonu lay mel. Yàlla ñu Yàlla musal ci ñoom. Waaye nag du caaga ne ku bëgg ab yéefar rek ab naafeq nga doon. Waaye nag ab yéefar moom da nga ko war a bañ ngir bañ ngim bañ Yàlla. Waroo koo bañ nag ngir bëgg a tuur deretam wala ngir saaga wala ngir xas wala ngir tooñ ko, waaye da nga koy bañ ngir kéefar gim bañ Yàlla nangu koo gëm, loola nga koy bañee ci ab xolam. Ab jullit nga bëgg ko, mooy suñu Tuubaa waxoon ni fal tuhbil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Ab jullit da nga ko bëgg ngir Yàlla mi mu gëm, waaye ab yéefar moom da nga ko bañ ngir Yàlla mi mu bañ. Kon ab yéefar moom kenn royloowu la ko, kenn topploowu la ko, kenn bëgguloowu la ko tamit, waaye tamit kenn tooñloowu la ko, kenn rayloowu la ko tamit nag. Laa tattaxidu bitaanatan min dunillahi laa ya'luunakum xabaala. Nee na bu leen jël yéefar yi def leen ay conseiller wala def leen ay kilifa wala di ànd ak ñoom ci lépp, ndax ñoom moom walan tarda anka al yahud wala nasara xatta tattabia millatahum, ñoom moom duñ la gërëm loo mukk lu da ngay topp lañ nekk. Wala in ittabata ahwaahum ba'da alladi jaaka min ilmi maa laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Mais soo toppee seen bànneex yi, ndax ñoom yoruñ diine, bànneex lañ yor, ndax seen diine moom fol lañ ko. Mais soo toppee seen bànneex yi ginnaaw bala Yàlla dikkee ak mbaax, nee na suñ borom moom dalay bàyyi, dootul nekkati sa kilifa, dootu la dimbaleeti. Ndax Yàlla lim xam ci doomu aadama mooy mu am benn kilifa, imma mu nangu Yàlla nekk kilifaam wala mu nangu yéefar yi nekk kilifaam. Te it boo nangoo yéefar yi nekk sa kilifa, Yàlla day maanu ci yow. Min dunillahi waliyan wala nasira. Loolu la ko suñu borom subhanahu, allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila nur walladina kafaru nag awliyaahum attaaxut yuxrijunahum min an-nur ila zulumat ulaika ashaabun naar hum fiha xaalidun. Yàlla ne maay kilifa jullit yi, yéefar yi nag moom seytaane mooy seen kilifa. Yàlla mi kilifa jullit nag mooy leen di génne ci lëndëm yi yóbbu leen ci ak leer. Waaye yéefar yi nag moom dañ leen di génne ci ak leer yóbbu leen ci ay lëndëm, ndax seytaane mi ngi topp ci loolu leen di jëmee. Te topp te ànd ga tamit daanaka ànd yaa ma neex la rek, waaye ab diir bu gàtt gàtt seytaane bàyyi ko, daal ni ko man kat sequma yow dara, xawma la woon, xawma ma, demal ca dumay suñ boroom ya, man tal naa sama bopp tey jii. Wallahu taala a'lamu wa wali taw. Waaw kay caam na ngeen def, alhamdulilah. Waaw, neexum xel de xam naa li ci jiitu mooy fexe ba sàmm sa diggante sa borom, sàmm sa diggante sa borom ci jëfe ndigal yi te bàyyi tere yëpp, jëfe li nga mën ci ndigal te bàyyi tere yëpp. La ca tege mooy fexe ba sàmm cër yi nga xam te ne ñooy mokkal, rawatina làmmiñ ak dënn bi, maanaam xol bi. Xol bi daal mu set wicc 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 ci lënt lënt ak lënt lënt ak bànneex. Bànneex moom fexe rek ba not ko, lënt lënt na fexe bay laaj boo xamut. Làmmiñ nga sàmm ko ci fexe ba du tudd aw rey jàmbur, du tudd lu ñaaw tamit, du wax loo xam te ne du noona, fexe ba tamit di ci tudd Yàlla lu bari.
Loolu mooy tolloo la imam Shafi waxoon ne shakawtu ila wakiin sua xifdi fa arshadani ila tarki almaasi wa qaala alam bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta li aasin. Muy dama jàmbat Waki' maanaam ñàkk mokkal gi ma ñàkk mokkal lu may jàng, mu ma bàyyil mooy Yàlla. Mu ni ma xamal nag ni xam-xam ak leer la, te leeru suñ boroom du ko jox koy moy. Kon daanaka kon loolu moo ci ëpp solo. Beneen bi mooy léeg-léeg nga jàpp ni sam xel daa neex wala doo mokkal, fekk yaa ngi mokkal, waaye ñaare jamono ji ngay jàng xam-xam da ngay xéer a xéer a xéer a xéer ba am loo xam te ni jàpp nga ko lool sax, jàpp ni jàppoo ko, waaye bala nga xam ni jàpp nga ko nga dem ba xaw a jëm mag tuuti rek, ci la maalumaat yëpp di ñëwaat ci sa bopp. Moo tax ñu wax naan at-ta'allumu fi sigari kan naqshi fil xajar, sàkku xam-xam ci ndaw day mel ni bind ci aw doj ci tooy tooy ba, loolu noonu da lay doon. Sàkku xam-xam ci mag nag muy mel ni bind ci jaww ji wala bind ci ndox, kalkat bi fil maa yi. Waaye rafetal njort sa bopp rek te dimbali ko suñu borom te gën a góorgóorlu ci mokkal rek. Daañ ci joxe ay tegtal tamit nag, ñaare suratul fatxi ba ci azizan, ñaare boo ko bindee juróom ñaari yoon boole ko ndoxum sam-sam, wut juróom ñaari tàndarma def ko ci baraada, waaye doo ko tàngal nag, def ko ci baraada juróom ñaari kay yëpp nga dugal ko ci, boole saafara si ak sam-sam bi ak tàndarma ji, def ci tuuti lem, commencé ko bisub gaaw di ko jëfandikoo. Saa yoo xëyee nga jël benn doom tàndarma naan benn góoxu ndox, commencé ko gaaw ba dimanche. Ñaare wax nañ ni ku koy def, jëyee naa ci ku wér, ku ragal Yàlla, ku sàmm, mu ne ku ko def daal sam xel dina neex lool te Yàlla mën laa dimbali ba doo naax sax. Bismillahi rahmaani rahim. Suñu Babacar, ñaari laaj yi yëpp la koy tontu mu ki nga xam te ni day def ay pexe ngir bañ a génne asaka rek dañ koy tuddee, mooy li al-imaam Buxaari wax kitaabul xiyal wal xuruji min al madayiq, nga xam te ni day bàyyi ba asaka yi bëgg a jot mu gaaw jaay alal ja mbaa mu mayee ko ngir daw joxe asaka. Loolu de dañ koy tontu rek la Yàlla waxoon subhaanahu wa taala wax ni alladina yaknizuuna aldahaba wal fiddata summa laa yunfiquunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknisuun. Suñu boroom nee na ñi nga xam te ne dañuy denc or ak xaalis, maanaam dañuy denc alal joo xam ne asaka war na ca, te duñ ko joxe mukk ci yoonu Yàlla yi nga xam te moom la Yàlla wax ñu joxe ci asaka. Nee na nga leen bégal lool ci mbugal mu méttee méttee métti yowmal xiyaam, bis boo xam te ni yawma yuxma alayha fi naari jahannama, bis bañ leen di saaf, bis bañ leen di lakk ca sawaras jahannam, fa tukwaa biha jibaahuhum, ñu ciy saaf seeni kanam, seeni jë, wa junubuhum ak seeni wet, wa zuhuruhum ak seeni ginnaaw, di leen wax naan haada ma kanaztum li anfusikum, lii ngeen doon dencal seen bopp ci àddina ngir bañ koo joxe ci yoonu Yàlla, fa zuuqu ma kuntum taknisuun, kon mus leen mettitu la ngeen doon denc ngir bañ koo joxe ci yoonu Yàlla. Te mbokk yi, asaka lu néew a néew a néew ci alal doomu aadama ji la, lu néew a néew ci alal doomu aadama ji la. Moo tax kon joxe ko te am ci tuyaaba, yaakaar naa moo gën denc ko mu yàq sa alal ci àddina ba pare di la yàq sa, di yàq sa àllaaxira, wal iyaazu billah. Ñaar yooyu nga laaj nag, muy yor nga or mu mat nisaab, nga yor ak jur mu mat 40 xar ci misaal, wala 40 xar ak bay, wala 40 bay, asaka war ca. Lenn lu ci nekk dafa am asaka ci war, 85 grammes yooyu asaka da caa war, da nga koy génneel asakaam, ndax bokkuñu asnaaf ñoom ñaar, bokkuñu ay kii, bokkuñu ay xeet, bokkuñu ay xeet. Or ak xaalis ñoo bokk xeet ci misaal, waaye jur gi bu fekkoon boy ak xar la wala dara wala ci misaal, su boobaa mën nga yéen a boole, waaye bu fekkee xar yi 40 lañ, génneel leen asaka ji war ci ñoom. Or ba it bu matee nisaab génneel ko, bu fekkee man na nisaab ba pare xawalaanul xawli am ca, maanaam at mi war ko. Loolu lañ ci wax, wallahu taala alam bisawab. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Sa laaj bi mooy Nga wax ni waa ji daa dem ci ab sëriñ buy ñaan, wala boog du ma wax ab sëriñ sax, waaye am njabarkat boo xam te ni njabar lay jëfandikoo, ñu ko defal ma loo xam sama doom ji day am xaalis. Nee nga mu jox ko mbir ni ko jox def ko ci xorondom ya, boo ko fa defee ni xorondom di yenoo di indi, sa doom dana ko yenoo di indi. Doom ji te ci diir commencé am xaalis lool di yenu di indi moom it. Ndax doom ji alal jooju mu am lew na wala déet? Xam nga boroom xam-xam yi dañuy wax ni la talaazuma bayna al ismi wal qabul. Xëy na xaayida bi sax du neex a taqayid ci mbir mi, waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy maanaam la ñuy xool mooy alal yoon wa alal ji aw ba agsi ci doom ji dañuy xool, ndax moo xam daa njabar wala njabarut, lu mu ci mën a doon rek su doom ji toogoon dana am alal jooje, moo xam dafa njabarlu woon wala njabarut woon. Doon ginnaaw alal ji agsi na ci moom rek, xamal ni doom ja bu fekkee ci yoon wu ko lew la ko jaare, wërsëgam la boo xam suñu borom moo ko joxoon. Njabar ga nag mën naa nekk istidraaj. Istidraaj mooy sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna wa umli lahum inna kaydi matiin. Suñu borom def ko noonu ngir istidraaj ko, ngir gën koo jay mu gën a jëfandikoo njabar, ngir fexeel ko ba mën koo gën a jàpp. Moo tax ñu wax ni Yàlla day yeexe waaye du neenal. Inna Allaha yumhilu wala yuhmil. Su ko defee kon dem googu mu dem ci njabarkat ba moom bàkkaar la bu rëy rëy rëy, ndax Yonent bi sallam dafa tere njabar, wax ni njabarkat moom atteem mooy ñu dagg boppam, ñu dagg boppam. Rawat na di dem ci moom nag di ko ñaanloo tam leer lan la koy la muy jëfandikoo shirk la, la muy jëfandikoo bokkaale borom bi subhanahu wa taala la. Donte lu naqaree ràññee la nag, lu naqaree ràññee la ci côté boobu, ndax ñu baree bari dañuy jaawale diggante sëriñ bi ñaan ngir Yàlla ak nga xam te ni moom day jëfandikoo njabar ak kii fitiis. Du mat a xàmmee na ci ab jullit ku muy dem mu mën a xam ka muy dem kum doon ak kaw la muy def, ndax inna al xalaala bayyin wa inna al xaraama bayyin wa baynahuma umuur mushabihaat laa ya'lamuhunna kasiirun min annaas faman ittaqa shubuhaati faqad istabra li diinihi wa irdihi wa man waqaa fi shubuhaati faqad waqaa fi lxaraam karraa'i yar'aa xawla alximaa yushiku an yarta'a fiihi alaa wa inna li kulli malikin ximaa alaa wa inna xima Allahi maxaarimuhu. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy maanaam li lent moom da nga koy moytu toujours rek, li lent moom da nga koy moytu toujours. Ala kulli xaal dem googa ci am jabarkat moom dafa xaraam, waaye ndax doom ji dem ngam dem ca njabar ga, njabar dem gi bàyyi ji dem ci njabar ga, njabarkat ba moo tax doom ji am xaalis wala déet? Abadan, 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 déedéet. Dafa fekk suñ borom dogal ni doom ji dana am xaalis booba. Kon la ñuy xool mooy yoon wa xaalis bi jaar ba agsi ci doom ji. Bu fekkee da koo liggéeyee mu lew ko lool di aw ñaqam, su boobaa alal ji lew la, xalaalun tayyib la. Bu fekkee da koo sàcc mbaa mu naxaate ba jot ca wala yu mel noonu, wala trian wala addukal wala yu mel noonu, su boobaa alal ji daa araam. Kon ñaari àtte la. Kon dem ci njabarkat moom dafa xaraam, ñaan loo njabarkat dafa xaraam, def loo ko lu mel noonu mu def loo lu mel noonu def ko dafa xaraam. Waaye ndax xale bi moom day am bakkaar ci bàyyi ji dem ngam demoon ci njabarkat wala déet? Déedéet, abadan, abadan. Même bu fekkoon sax bàyyi ji daa dem ci njabarkat bi di ko ñaanal ma am xaalis sax, mu ñaan ko ci wàllu njabaram mu am xaalis, def na am na bàkkaar ci ñaan lu wa ak jëfandikoo njabar ga. Waaye alal ja moom la ñuy xool mooy nam askee ci moom rek. Bu fekkee yoon wu lew la askee ci moom, dañuy jàpp ne xalaalun tayyib. Lii moo taxoon Yonent bi sax waxoon ni inna ruuxa alqudusi qad nafasa fi raw'i anna nafsan lan tamuuta xatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yonent bi ne Jibril wal na ci sama bakkan, ci sama ruux ni ma kenn du faatu te jëlut wërsëgam ba mat, kenn du faatu te ay fanam matut. Kon ragal leen Yàlla te ngeen rafetal na ngeen di wute. Wërsëg moom boo nekkoon ci jëw gaynde sax, suñ borom daa nelawloo gaynde ga, nga dem jël ko, gaynde ga doo yeewuwaat. Moo tax ñu ni sàcc dafa yàkkamti rek, waaye bu toogoon tamit lam sàcc wërsëgam dana ci jot. Moo tax kon yoon yi ñuy wute moom lu mat a bàyyi xel la, yoon yi ñuy wute alal lu mat a bàyyi xel la. Ndax li tax mu mat a bàyyi xel sax mooy mën ngaa jël yoon wu dagoon du ci wut alal, far alal ja bari lool te mënatoo tàqaliko alal ja, te bari na lool te mënatoo tàqaliko moom, te yoon wa nga ko amee tamit lewut. Su boobaa fitna gënu koo rëy. Kon fexe ba yoon wa ngay wut ba jaar ba am alal nekk yoon woo xam te ni mashru sharia nangu na ko, lislaam nangu na ko, muy yoon woo xam xalaalun tayyib la, yoon wu lew, yoon woo xam loo ca def rek suñu borom mën koo nangu bu ëllëgee. Lu mat a bàyyi xel la. Ci la ñuy profité sax waxaale ci mbir mi nga xam te ni xew na muy waykat boobu ñuy wax Akon, te am mu ñëw Tuubaa ak ñu fi war a def. Mbokk yu bari ñu ma ci doon interpellé, waaye dinaa ci jàllaale tey ndax xëy na mu nekk loo xam njëriñ lay doon. Loola La ca am solo mooy ñu xam ni jëmm ju mel noonu, maanaam nga xam te ni boo seetaanee ay kilibam yam cay def ak yu bon yam cay feeñal ak jëf yu ñaaw yooyu nga xam te ni laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man zulim, Yàlla bëggul sax wax ju ñaaw ji génn, rawat na jëf ju ñaaw ji génn mu koy def. Ku mel noona, maanaam ab julit bu sàmm te bëgg diineem war naa moytu di jëflanteeg moom wala muy ànd ak moom wala muy jëfandikoo alalam. Julit bu sàmm dafa war a moytu loola. Su ko defee nag mu des ndax jëfandikoo ko dagan na wala déet. Ala kulli xaal alal jooju moom bu ko jëloon may ko doomu aadama, nit ku simple nii rek moom moo xam bu ko jëfandikoo dañ koo may, xiba la, dañ koo may rek moom. Waaye nit ku ragal Yàlla wala fu mel ni Tuubaa moom ala kulli xaal daganut wala boog ëpp na ñuy jëfandikoo alal ju mel noonu. Ndax fa nga koy natt rek mooy ndax bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon dana ñimee ñëw di ko jox alal jooju addiya wala déet? Abadan. Tontu bi mooy du ko ñimee, da du gis sëñ bi sax far ba koy ñemee far. Kon nag ku mel noonu kon moytu alalam moo gën di dugg ci alalam. Di dugg. Maa ngi fàttaliku am na jamono waykat bu siiw bi Youssou Ndour indi woon na ay sonorisation Touba, waaye kenn jëfandikoo ko woon, kenn jëlu ko woon. Kon mën nga ni jël alal yi ay kon moom di ko jëfandikoo ci biir dëkkub Touba moo jëloon alali Wally Seck wala jëloon alali Youssou Ndour, benn atte bi rek lay doon, benn atte bi rek la. Kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a moytu la, ndax bu ëllëgee mën nañ cee xas Touba, mën nañ cee ñaawal loo xam te ni xëy na luñ bëgg mu ñaaw la. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon su ko defee kon alalam jooju nga xam ne da koo amee ci ay musique ak ay caaxaan ak ay clip yum jaay, ñëwaat di ko indi di ko investir ci dëkk bu mel ni noonu, wax dëgg Yàlla kenn du ko rafetlu. Lu ñaaw a ñaaw la ci lislaam, lu ñaaw la ci diine. Xëy na nag moom lu mat a alerté la ngir ñu mën koo bàyyi xel, mën koo ñaawlu, ndax man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Ci xadisu Muslim Yonent bi wax ne ku gis lu ñaaw ci yéen na ko dindi ci loxoom bu ko mënee, bu ko mënul mu wax ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqari ko ci xolam. Nee na kim naqariw ci xolam nag na xam ni moom pas-pasam dëgërut, dhalika ad'afu al iman. Wallahu taala a'lam bis-sawab wa huwa wali tawfiq. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw sëriñ bi, ki nga xam te ni dafa dem ba war a génne asaka, génne ko ba teg ko ci joxeegu ko far asaka ja yàqu wala alal ja lakk wala yu mel noonu, kooku borom xam ne dañuy xool bu fekkee ba mu ko maanaam ba mu koy génne fekk na mu jot, ba mu génne woon ko waaye joxewu ko woon, ginnaaw joxewu ko woon rek day war ci moom, kon àq lay doon jox moom da ko war a joxe, ndax moo sàgganoon ba joxewu ko, ndax ba mu ba xawalaa doon xawlu amee nisaab am rek fa saas la ko waroon joxe, ginnaaw moo ko yeex a génne rek ba alal ja leneen xew ci, su boobaa moom kon moo koy garanté, moo koy fay. Wallahu alam.